Nan ngay xamee jigéen boo xamante ni boo ko takkee dina xëy bàyyi la? Balaa maa tàmbale di wax, daw leen ci sama chaîne YouTube bi, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Ngeen xool film yi ma lancé foofu, dina ubbi seen bët bu baax. Film yu ndaw yi ma lancé foofu pour ngeen xam bépp secret jigéen. Bépp góor sénégalais war na seetaan vidéo yooyu, war na seetaan film yu ndaw yooyu, ndax dina leen dimbali, dina ubbi seen bët. Pour delluwaat di wax ci li ma doon wax, nan ngay xamee jigéen boo xamante ni boo ko takkee dina xëy bàyyi la? Première signe bi, amul liggéey te fas yéenewul wut liggéey. Liggéey mooy lan? Saa bu yeewoo ci sa poos bi, jox ma lii, jox ma laa, jox ma ma jënd lii, jox ma ma jënd laa. Nekkul di nekk ak yow ngir mbëggeel, xaalis rekk la soxla. Laaju la dara lu jëm ci sa projet yi. Boo ko joxee xaalis, xolam sedd guy. Boo ko joxul nag, mu mer. Loolu nekk na signe boo xamante ni boo takkee soxna soosu tey jii, bu subaa dina la bàyyi. Parce que ñi la ëppale xaalis, buñ ko joxee xaalis dina dem yoonam bàyyi la. Deuxième signe bi, jigéen bu la mayul jàmm, fu mu toll mu ngi lay ram manquer de respect. Te genre jigéen ñooñu seen taar rekk lañuy xool, amuñu lu ñuy jox ku góor ki. Boo amee jigéen boo xamante ni mayu la jàmm, boo ko takkee yàqu nga, parce que bu boobaa dina la bàyyi. Te bu lay bàyyi, dina la bàyyi ci anam yoo xam ne fi nga ko gën a soxla, nga xam ne soxla nga ko foofu, foofu la lay bàyyee dem yoonam. Donc bul mos a takk jabar boo xamante ni mayu la jàmm. Troisième chose bi, góor ñu bari dañuy def erreur foofu. Say bët mën nañ la tromper, mais sa biir xol du la mos a tromper. Boo gisee jigéen, sa xol bi tàmbale di wax ak yow, déglul sa xol bi. Sa xol bi commencé di douter, sa xol bi di la ne ku jigéen kii doo dem ak moom fu sori. Même sa xol bi bu paree wax ak yow, ku jigéen ki ñëw def lu baax lu rëy, nga ni ah, sama xol bii de dama cee juum, dama doon tromper. Déedéet, déglul sa xol bi. Ci sa biir xol, Yàlla foofa lay wax ak yow. Seytaane ci sa bopp bi lay waxee. Boo takkee ku jigéen kooku dina la bàyyi, te dinga naan sama xol bi waxoon na ma ko. Te loolu góor ñu bari moo leen di dal. Lii mooy ñett yi nga xamante ni moom laa leen doon wax. Dem leen ci sama chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy, ngeen xool vidéo yu ndaw yi ma fa def ak film yi.